Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Kon ñu delsiwaat ci suñ jataayu at tafsiratul muxtasara lil qiraat al ashr al mutawaatira. Tey di suñ fukki jataay yi ak ñaar. Démb ñëwoon nañ ba àgg si ci qawluhu taala wallahu basirun bima yacmaluun ak qul man kaana aduwwan li Jibril. Ñaari baat yooyu yi nga xamee ne turi malaaka lañ, muy Jibril ak Mikail. Qiraat yi nga xam ne moom moo ci am ak wuute ci diggante qurraa yi, foofu lañ yemoon. Tey ñun tàmbalee ci fi nga xamee ne nii fi lañ wuute waat ñoom qurraa yi ci farsh bi, qurraul ashra yi, mooy ci tàmbalee bopp sumun si wattabahu ma tatlu shayatinu ala mulki Suleymaan wa ma kafara Suleymaanu walakinna shayatina kafaru. Walakinna shayatina kafaru googu ci la qurraa yi wuute ci ñaari njàngiin. Benn bi mooy noonu ñu ko tudde di sadda nuun gi di wax as-shayatina bin nasbi. Bu ñaareel bi ñooy walakini shayatinu kafaru. Ñaari njàngin yooyu mooy bi ci am. Bii nga xam ne moom lañ mujje wax muy walakini shayatinu kafaru, Ibnu Amir ak Hamza ak Kisaa'i ak xolaful ashir ñoom ñoo koy jàng, di jàng walakini shayatinu kafaru. Ñeneen ci des di jàng walakinna shayatina kafaru. Fii nag bari na barab yum rot yoo xamee ne nii qurraa yi def nañ ci lu mel noonu, ñii di jàng walakinna di sadda nuun gi, ñi ci des di jàng walakin. Bu boobaa nag lisim bi ñëw ginnaam ci ñu woyofal dañ koy rafaa. Noonu lañ defee ca walakin laa xattalam ca ñaari bërëb yi njëkk ca lan faal ak yeneen yi ñëw, lakin allazina taqaw ak yeneen yu dul ñoom. Waaye tey dañuy ginnaaw fii lañ yem rek ci suuratu Baqara, ñu boole ko moom ak ñeneen ñaar yu fi rot, muy walakinnal birra man amana. Boobu it ci ñaari bërëb yi mu rot ci suuratul Baqara, Naafi ak Ibnu Amir ñoom ñooy jàng walakinnal birra, ñooy jàng walakinil birru di wayafal ak di rafaa birru gi, ñi ci des di jàng walakinnal birra. Kon yeneen bërëb yi ci des dañ koy bàyyi ba ak ci seeni saar. Kon yi root ci saar wi mi ngi noonu: walakinna shayatin, walakinna shayatina kafaru. Ibnu Amir ak Hamza, Kisaay ak Xalaf di jàng walakini shayatinu kafaru. Ñi ci des ñëpp di jàng walakinna shayatina kafaru. Bu dee walakinnal birra man amana billahi wal yawmil axir ak walakinnal birra man ittaqa la mbooloo mi di jàng, Naafi ak Ibnu Amir di jàng walakinil birru. Ñaari barab yi mu rod yépp. Bu dee ñi nga xam ne dañuy jàng laakin ci woyofal gi, ni jàng laakin na moom di sàdda, xam nañ ne ci axawaatu inna yi nga xam ne ñooy juróom la ak inna muy juróom benn dañuy nasab li sim di rafaa xabar. Kon di sim ji ñëw seen ginnaaw ci laakin na boo sadda moom laakin na daa jëf, as-shayatina ji di lisimam, kafaru yuallimuna ak walakin biru man amana jumla ji ñëw ginnaawam daa di nekk xabar ji. Bu dee ñi nga xam ne dañuy jàng laakin nag ci barab yi nga xam ne moom lañ wax fii yëpp, boobaa dañoo ilga laakin, dañ ko woyafal. Bu ko defee jëfam daa di yàqu, ndax laakin ja nga xam ne mooy jëfam di nasab lisim di rafaa xabar mooy ji sadda ginnaaw léegi nag saddaa tut jëf ja day yàqu. Bu ko defee as-shayaatinu daa di nekk mubtada, naka noonu albir laakin boobaa mu daa di nekk, xamoon nañ limaale woon nañ ko ca xarafi ataf ya. Walakin waaye albirru man amana billahi wal yawmil axir, Kon ñaari njàngin yooyu benn bu ne lool mooy li nga xam ne moom mooy allaam. Kon looloo tax buñ ne wala kini shayaatun ak wala kinil birru, nga daa ngay kasara noon gi, ndax la ñëw ginnaawam daa sukkoon, ñaar sukkoon yi buñ dajee dañuy kasara gu njëkk gi. Kon ñaari maanaa yi bu ne xam nañ li nga xamee ne moom lay te bu dee bee day nasab lisim du rafaa xabar, bu dee bii nag lisim ji dootu ko nasab, du rafaa xabar ji ndax jëfam day yàqu. Kon suñ borom tabaaraka wa taala foofu ba tey mi ngi ñuy nettali ci yahuudi ak kii rek, ci seen dëgër bopp ga ak seen luq njur ga ak caay-caay gu bari gi ne ci ñoom. Bokk na ci yooyu yi seen njabar googi nga xamee ne nii moom lañ defoon, xam lu ko jàng ko bàyyi la leen suñ borom tabaaraka wa taala digaloon ak yonentu Yàlla Suleymaan mii nga xamee ne nii ña daje woon ak ñoom, ndax ñii ñëpp ci yahudi la, sun maam Ibrahima ba ci ki nga xam ne mooy Isa mi mujj, li fi sëtu ci ginnaaw ñëpp ci yahud yi lañ ak yonent ya, loolu tax ñoo ci gën a bari le. Kon fii qissa bi ay wax yu bari am na ci, moo tax duñ ci nekk di xaabaabal, waaye almuhim sun borom mi ngi dàq fii ñoom yahud yi dañoo waxoon ne Suleymaan, ndax dañ ne Suleymaan ba mu fi nekk di kii saytaane daa ñëw daa di melaw leen ne leen Suleymaan li muy def ak njabar la. Ñoom yahud yi ñu daal di gëm loolu. Suleymaan am na benn boo xam daje na leen ñoom ñëpp lañ yoroon ci ay téere yoo xamee nii wala ay lu ñuy wax ay muslaay nuñ koy tuddee ci ñu nag ay xujur xujur yoo xam ne moom lañ doon njabare, mu dajale yépp daat koy denc ne leen ku ma déggati nga wax ne njabar lu wér la dinaa dagg sa bopp. Waaye bam nee na loola ci li nga xam ne ci israiliyaat yi ñuy nettali la, waaye taxul ñu ci sukkandiku, dañ koy nettali rek ngir nettali. Ba nga daat koy denc ca ron suufu, man nga ne bu doon tey ron lalam. Ba mu faatoo nag seytaane daal di ñëw daal ca yahud ya ne leen Suleymaan lim leen moomee woon, ndax suñ borom moo ko joxoon nguur gi, tàggatal ko mboolem li nga xam ne moo ne ci suuf si ba ci ngelaw li sax. Kon yooyu yëpp suñ borom tabaaraka wa taala daf ko tàggataloon, tàggatal ko jinne yi ñu di ko liggéeyal, yaamaluuna lahu ma yasha. Aleykum salaam. Aleykum salaam wa rahmatullah. Tàggatal ko yooyu yëpp, loole mu nga xam ne moom la natoon nag, nga xam ne moo ko ñaanoon suñ borom, suñ borom may ko ko ne ko ba mu ne rabbi ighfir li wa hab li mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di, nga xam ne ci la noté woon junne yeeg ngelaw leeg, nga xam ne ab doxam bis bu ne weer, gontu mi weer, xudduwuha shahr wa rawaahuha shahr, yooyu ko suñ borom mayoon yëpp. Bi mu faatoo nee nañ seytaane daa ñëw ci gaay kii yi ne leen Suleymaan kat lam yoroon mooy lii, ci la leen noté woon, génne leen ay xujur xujur yoo xam ne ay njabara ca ne, ña ca bëgg ci ñoom daat koy gëm nag daal di topp njabar googu. Suñ borom moom lay dàq fii wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ngir seetal Suleymaan ne leen loolu seytaane ya ñoo ko def. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleymaan, ci nguuruk Suleymaan. Waaye nag wa maa kafara Suleymaan, Suleymaan weddiwutoon de, ab jaam suñ boroom la boo xam ne ni bu mu tànn la boole ko ci yonante mi, joxoon ko ak nguuram, jaarloo ko ca yoon wa mu jaaroon ca. Waaye nag ba mu ñëwee, ba mu fi jógee, yéen ñi ñëw ginnaawam la seytaane ñëw daal di leen rafetalal loolu, ne leen lii la Suleymaan a noté woon adduna bi, ngeen jël loola muy njabar gi nga xam ne ba léegi moo topp ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gëm, te lépp di kéefar. Njabar moom ak kéefar la. Waaw, loolu ñoo xam ne duñ tuddee seen bopp sëriñu ñaan ak sëriñu tariyaax ak sëriñu lasraar ak yooyu yëpp. Sëriñ moom benn la, mooy bi nga xam ne mooy jàngale diine. Waaye beneen sëriñ buñ ci kii bu nekk waaja moo ko kiyal boppam, ndax du ñëw kenn nañu ay njabarkat lañ. Kon ne wax ne nit ñi ne ab njabarkat laa, du ñëw fi yow, waaye ab seetkat laak, ab gisaanekat laak, ab maaman laak, ku mënoon daal di mënal boppam. Ki man moom mooy Yàlla donc maaman la boo xam ne boo demee yow lum soxla lim aajowo ci yow la koy amee. Kon loolu lépp ci fii la jóge. Te ña nga xam ne ñoo leen di defloo la ñuy def ngir ñu man ca as néew, as néew lañ cay def, nga xam ne léeg-léeg mu am saytaane yi danañ leen dugal ci lépp loo xam ne ni bala ñoo mën a am loola faaw ñu dugg ci kéefar. Loola tax suñu borom tabaaraka wa taala daal di tudd fii njabar gi ak kéefar. Ñoom saytaane yi sax ñañ doon xamal da ku ñuy xamal ku ne danañ la ko leeral. Yuallimuuna annaasa sihra wa ma unsila ala almalakayni bi babila haaruuta wa maaruut wa ma yuallimaani min ahad, duñ jàngal kenn xatta yaqula innama nahnu fitna. Lii ñu yor day fitna la, lu mën a fitnaal nit ñi la, lu leen mën a fàbbi la.
Mën nañ la koo xamal nag, waaye nag boo ko xamee moom, li ñuy sàkku ci yow ngir nga def ko, faaw nga defu kéefër. Niñ koy sàkko ci ñenn ci ñoom, jëlub kaamil taxaw ca wala ñu yóbbu ca kii ba ila axiri. Ku la ci gën a mën a li ñuy wax saf xalima rek moo la ci gën a dàqu njabar. Waaw, ndax ñooñu moom lor dong lañ leen di def, lool dong la ñoom lañ bëgg. Ku leen ku yéef, ku leen gën a nangul seenu kéefar rek ak seenu weddi Yàlla, ñu gën laa jox seen bagage yooyu. Looloo tax ku ñu koy wax dañ la falaa takfur lañ leen wax. Sun boroom it ñii mu leeral dane walakinna shayatina kafaru yuallimuuna annaasa sihr. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne atte njabarkat moom dóori jeesi mu dee rek, xaddu saaxir darbuhu bi sayf. Ndax li muy yàq, bu fekkoon yàq gi day yem ci moom, waaye gis nga lu bari li yàqu fi mu ne nii, diggante ay mbokk ak diggante ay nit ak borom këram ak diggante mag ak rakk ak diggante ay dëkkandoo yi nga xamee ni sun borom tabaaraka wa taala fonke ngir ñu toppatoo. Waaye loolu lépp boo génnee ndaw su xees si nga dajeel ak wala ka nangam ak nangam ak yooyu rek di yàq diggante nit ñi. Looloo tax ñu bon ci société bi. Kon sun borom tabaaraka wa taala lii la wax ci walakin, nee na walakin shayatina kafaru. Waaye Suleymaan moom kenn ku ne xam ne ni ci tànni fi sun borom yi jaaroon ca yoon wala. Kon ñaari njàngin yooyu moo am ci walakin shayatin ak walakin shayatinu kafaru. Beneen baat bi nga xam ne moo ci topp ci bi ñu wuute ci farsu bi ba mooy ca boppaatu sumun sa ba tey bopp nisif sax maanaam sax min aaya. Moom it ñaari njàngin moo ci am, maanaam sax min aaya noonu nga ko dégge, wala maanun six min aaya. Bu dee ki nga xam ne moom mooy jàng maanan sax mooy men maanun six min aaya mooy Ibnu Amir. Yeneen qurraaw yi ci des yépp di jàng maanan sax, moom nag muy jàng maanun, di dàmm nuun gu njëkk gi, daa di kasra siin gi, ñu ci des di fataa nuun gi ak siin gi yépp, maanaam sax min aaya. Bu dee njànginu Ibnu Amir maanaam mooy lu ñu la follil yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanun six luñ la jox, luñ la follil. Bu dee ñee nag mooy maanan sax lu ñu folli, lu fi sun borom folli jëlee ko fi ci alxuraan jooju andiwaat leneen. Ah, maanan sax min ayat aw nun seeda nga àgg ci naati bi xayri minha aw misliha. Kon nee na ko lu ñu la follil mooy njàngiinu Ibnu Amir, ah, mooy an saxa yun sixu nun six, mooy follil. Bu dee bii nag moom da koo def, bee nag defal la. Bu dee njàngiinu Ibnu Amir mooy luñ la defal, bu dee njàngiinu mbooloo mi nag mooy lu ñu def. Maanan sax lu ñu folli wala maanun sax luñ la follil. Luñ la follil ci aaya yii, luñ la ci follil lu ne danañ la jox leneen lu ko gën, wala maanaam sax luñ ci folli ñun. Kon ñaari maanaa yooyu mooy ñaari njàngin. Njànginu Ibnu Amir mooy lu ñu la defal, bu dee njànginu ñu ci des nag mooy lu ñu def, ndax lu ñu def lu ne yow lañ ko defal, ndax alxuraan ji ci yow lañ koy wàcce. Aw nun siha bi nga xam ne moom moo ca topp, maanaam sax min ayat aw nun siha ba tey moom it am na ñaari njàngin, aw nun siha noonu ñu xamee, wala aw nang saha. Aw nang saha boobu Ibnu Kasir ak Abu Amr ñoom ñoo koy jàng aw nang saha, ñi ci des di jàng aw nun siha. Kon nee na woon maanaam sax lu ñu folli wala luñ la follil yow yonante bi, aw nun siha ñuy jàng nun siha nga xam ne mooy gën a bari, wala fàtte, suñ borom du fàtte, mooy fàtte lim jublu fi mooy wala ñu bàyyi ko. Nun siha foofi maanaam ñu bàyyi ko. Nasiitu shay'a mooy isa taraktahu wa ansaytuhu amarta bi tarkiha, mooy lu ñu bàyyi, lu ñu la follil wala ñu bàyyi ko bañ koo andi, wala ñu bàyyi attem bi muy amoon, joxoon nañ ko mu nekk ab atte ci lislaam. Comme ni mu ñëwee ci xadis Aysa radiyallahu anha, mu ne amoon na 10 nàmpal yoo xam ne nii ca jamono ca bawoon moo daa araamal nit ki ci ki nga xam ne moom moo ko nàmpal, suñu borom daat koy folli ci juróomi nàmpal yoo xam ne nii yu ñu xam la. Ak ni ngay ñëwee fii ci alxuraan nam bu njëkk xeex jullit ñi ak góor ñi, jullit ñi ak ñu yéefar ñi buñ jàmmaarloo, bu fekkee jullit ñi 20 lañ, dañuy war a jàmmaarloo 200, kenn 10. Léegi nag suñu borom ne al aana xaffafa allahu ankum, suñu borom daat koy woyofal atte boobu. Li ñuy jàng moom mi ngi fi, waaye atte bi moom folli na ko. Léegi kenn ñaar, bu dee kenn par ñaar daal 100 ak 200 du dagan ngeen daw. Bu njëkk nag moom ba ngëm gay toll ca njobbaxtal la ñu am nga xam ne lépp la leen jaraloon, boobu moom kenn ak 20 du dagan ñu daw, ndax ñooy man.
Kon loolu folli la. Kon loolu la wax ne wala ñu bàyyi ko, aw nun siha mooy njàngiinu ñi wala ñi ñe mbooloo mi. Ibnu Kasir ak Abu Amru di jàng aw nang saha, wala ñu yeexe ko, ñu yeexe andi atte boobi ba waxtu wa nga xamee ne ca lay yell ngir ñu andi ko, waxtu wam wala bale ñu andi ko, mooy njàngiinu aw nan saha. Kon ñaari njàngin yooyu, nun siha mooy ñu folli ko daat koy bàyyi, li nga xam ne moom lañ folli woon daat koy bàyyi, moo xam dañoo bàyyi folli njàngiin wi, mooy aay yi nekkatu fi, atte bi nekkatu fi, wala boog ñu folli atte bi bàyyi fi njàng mi, wala ñu folli njàng mi bàyyi fi atte bi, ni mu nekkee ci koo xamee ni daa njaaloo te sangiwu, kooku atte baa ngi fi, waaye aaya ya folli nañ ko. Donte ñu ngi ciy tegtalu hadis boo xam ne nii saxut ci, boo xam ne ci da acheikhu wa cheikhatu ida zanaya farjumuhuma albatta. Hadis boobu kenn da ahlil hadis saxaluñ ko, nee nañ moo nekkoon aaya ji. Kon yii yëpp suñ borom nee na bu mu ci bàyyi daal, wala boog ñu aw nu nan saha ñu yeexe ko, naati bi xayri minha aw misliha. Kon maanaam ñaari njàngin yooyu moo nekk noonu, naati bi xayri minha aw misliha. Alam taalam anna Allaha ala kulli shay'in Qadir. Ndax suñ borom tabaraka wa taala mi nga xamee ne nii moom mooy borom alxuraan ji di ko wàcce, lu ne la man te lu ne la sañ, te kenn mënu koo tee def la nga xam ne ni moom la bëgg a def. Kon ñii nga xamee ne ñooy yéefar yi doon ayibal yonent bi sallallahu alayhi ak saxaabaam yi, ne la léeg-léeg daal da leen di wax dara ba mu yàgg mu waxaat leen leneen, loolu mooy wane kon bànnee xam rek lay waxe wala intérêt donc. Ndax léeg-léeg da leen di wax dara ba mu yàgg loola mu daal leen cay génn dugal leen ci leneen. Suñu borom daal ne leen nag lu ma folli ci alxuraan ji wala luñ la ci follil, wala sax ñu atte boobee ñu bañ ko, ñu jëlee ko fa bàyyi ko ba nga xam ne fa lay walaabal, loola xamal ne danañ la andil leneen lu ko gën wala lu mel ni moom. Naati bi xayri minha aw misliha. Te li gën ci ñun moom léeg-léeg sax dañ koy gis mu leer naññ, xam nga ne moom jàmmaarloog 20 jàmmaarloog ñaar ko gën a yomb ci ñun. Kon sun borom tabaraka wa taala nee na leen foofi sun borom mi nga xam ne mooy ki man lépp xam lépp, moo tax alam taalam mooy ki nga xam ne moo xam li tax mu def lii mu def ba noppi man koo def te di ko def te kenn du ko tee def it nag, ndax fa'aalu lima yurid. Beneen bi nga xam ne moom moo ci topp ñu wuute ci force bi mooy ca aaya ja sun borom tabaraka wa taala wax ne walillahi almashriqu walmaghribu fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah inna Allaha waasi'un alim. Li topp wa qaalu ittaxada allahu waladan subhana. Waasi'un alimun wa qaalu jooji ci topp moom it qurraa yi dañ ci am ñaari njàngin. Bu njëkk bi mooy ñàkk andi waaw gi, xasaf waaw gi, ne inna Allaha waasi'un alimun qaalu ittaxada allahu waladan subhana, wala ñu jàng waqaalu. Ñaar yooyu mooy ci am. Benn boobu mooy biñ gën a miin, mooy biñ xam, jàng waaw gi moom la mbooloo mi yépp di def. Mennum Ibnu Amir di xasaf waaw gi, mu jànge inna Allaha waasi'un alim day jàng qaalu ittaxada allahu waladan subhana. Bu dee moom mi nga xam ne ni moom ndax nii la ñëwee ci masaaxifu saamiyiin, fa nga xam saam nga xam ne moom foofa la dëkk, masaxif ya fa ya Usmaan bindoon te tëddale ko ci gox yi ba ñu yónnee woon saam amutoon waaw gii. Li nga xam ne wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah ca suuratul Araf, foofa it ca masaxif saam amul waaw, naka noonu ca seeni masaxif moom it amul waaw gii. Looloo tax muy jàng qaalu taxada Allah. Bu dee masaxif yi ci des yëpp it nag moom dañoo am waaw, looloo tax ñi ci des ñëpp di jàng waqaalu. Ñaari njàngin yooyu mooy bi ci am. Ibnu Amir mooy jàng qaalu ñàkk a andi waaw gi, ñi ci des di jàng waqaalu, kenn ku ne nam nekk ci say masaxif. Kon bu dee ki nga xamee ne ni moom mooy ñi saxal Ibnu Amir mi nga xamee ne ni moom daa xadaf waaw gi, moom daa def wax ji léegi mu nekk istinaaf, wax ju tàmbaliwaat, wax ju tàmbali, ndax fee ba tey ñi ngi doon wax ci yahudi waqaalu waqaalu waqaalu. Gis nga ci waqaalu lan yadxulal jannata illa man kaana huudan aw nasara, wa qaalat al yahudu laysat nasara ala shay. Yooyu yëpp waxi yahudi. Bi mu ñëwee fii nag kon waaw yi waawi qaalu yi da ko ataf ci yee.
Bi mu ñëwee fii nag daa di dindi waaw gi, daal ne qaalu ittaxada Allahu waladan subhaana bal lahu ma fi samawati wal ard. Moom daa ne kon waaw jumla ji wala aaya bi bokk da koo def mawdi'ul istinaaf, moo bërëb boo xam ne ni wax ji day tàmbali waat jokko wut ak jee. Wala sax mën na fee nekk waawu ataf, ndax waawu ataf dañuy wax ne ci ñoom kii léegi danañ ko xasaf su fekkee xam nañ ci bërëb bi mu nekk ne fii kat waaw gi mënoon na fee nekk, ñu ataf ko, ñu xasaf ko. Bari na lool lu muy rot ci Alxuraan, mu ne léeg-léeg sax xasaf gi gën a rafet, xasaf gi léeg-léeg mu gën a rafet su fekkee fu mel ni fii nga xam ne dañ koo daa nekk ci siyaaq, daa ñëw ci waxin woo xamee ne nii daa tagg ak a màggal, comme ñëwee ci suñu Borom tabaraka wa taala mu wax ne yudabbirul amra yufassilul ayat, nga wa yufassilu, nee na ñu xasaf waaw gi, ñoom ci lañ wax ni naka na arrahman allama alquran xalaqa al insan allamahu al bayan, foofu nee ni yëpp neen dañoo xasaf waaw ji, wa allama alquran wa xalaqa al insan wa allamahu al bayan, ñoom noonu lañ ko nattale. Kon nee nañ waaw gi mën naa nekk ba tey xarfu xatuf comme njàngeenu ñu ci des, waaye ñu daat koy xasaf ndax bu ñu xamee bërëb bi rek mënees na ko xasaf. Wala boog beneen wajhu bi mooy déedéet, waaw gi nekk xarfu ataf ñëw fi, waaye lii jeneen wax la ju tàmbali yoo xam ne atafuñ ko ca waqaal yee njëkk. Bu dee ñi nga xam ne dañoo saxal waaw gi nag moom ndaa leer nañ ñi moom dañ koy xataf ci waxin yu njëkk ya. Ba tey mi ngi doon wax ci yahuud yi rek seeni wadda kasiru min ahlil kitab, waaw fi mu ngeen daan ne waqaalu lan yadxulal janna waqaalatil yahuud waqaalu taxasa, waaw yooyu yëpp xarfu ataf la, ndax xarfu ataf yi fii daa leer naññ ci ñi nga xamee ne ni ñooy wax, mooy ñenn ñi di wax yahuud yi, tàmbalee ko ci seen iñaane googee ñi nga xamee ne moom lañ iñaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lii ko Yàlla yónni, tam yaakaaroon ne ci ñoom lay wàcc. Wadda kathiru min ahli kitaabi law yarudduunakum min ba'di iman, loolu tax ñu bëgg leen a delloo ginnaaw bañ delluwaat ca kéefar ga ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ay gëm. Waaye àgguñ ci lool, àgg nag ci tagg seen bopp. Ñu bari léegi niñ ko jàppe yahud yi, lu ñuy wax fii lu ne ni ma koy wax, am na ñu ci jiitu woon. Yahud yi nee nañ lañ yadxulal jannata illa man kaana huudan aw nasara. Yahud yi nee nañ ku dutub yahud doo tàbbi àjjana. Nasraan yi ne ku dut nasara ab nasraan doo tàbbi àjjana. Chrétien yi nee nañ ku dut ab chrétien doo tàbbi àjjana. Kon yéen mbay ba ngeen daal di teel a fagaru. Comme ñu boo ñëwee ci diine ji it, suñu diine lislaam ji it, kenn ku ne ñu bari daa nekk bokkut ci ñun, kenn ku bokkut ci ñun, kenn ku bokkut ci ñun, nee na ñun ñoo yor mbir yi, nee na ñun ñoo yor mbir yi. Suñu Borom ne loolu lépp seen waxi kasaw kasaw rek la. Comme neex woote, comme neex publicité, comme neex nga wax lu la neex, waaye tilka amaaniyuhum, seeni mébét dong mu ngeen di wax ak li dëpp ak seen wax ak li leen neex dong. Daan ne qul haatu burhanakum, fekkee li ngeen di wax dëgg la kay, andi leen seeni lay. Ndax boo andee saw lay daan ne bàyyi di wala maam di wala sëñ diwa ma ko wax rek, keneen nit daal di wax ne maam di wala sëñ diwa ma ko wax. Donc boo nee bind na mu ne bind na, soo nee wax na mu ne wax na, soo nee def na mu ne def na. Kon lenn dong mooy li ñuy mën a dajale, man ñoo boolewaat, te mooy dëgg gi it nag, amul leneen, mooy téere suñu Borom bi tabaraka wa taala. Waaw, tax suñu Borom wax ñu ñëpp ne wa'tasimu bi hablillahi jamia, yéen ñëpp jàpp leen ci buumu Yàlla gi te mooy téereem bi. Mboolem coow li li ko bari ñi ñëpp rek, kenn ku ne daa indi seefi bopp. Waaye buñ delluwaatoon ci li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi dong, kenn ku ne bàyyi la nga andi fee, ñu delluwaat ci li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, coow du am. Waaw, waaye soo andee sa bopp bëgg koo jaay nit ñi ne ndax ku ko bëgg moom faaw mu jël si ko ci yow, bu ñëwee nag nga jaayee ko ko njëggu la neex, bu boobaa moom coow laay bari. Loolu tax suñu Borom teeloon ñoo wax ca suratul Araaf ne ñu jàpp leen sama yoon wii su fekkee bañ ngeen a wuute. Bam ñu dënkee yooye ba noppi dane wa anna haada siraati mustaqiman fattabi'uhu, lii mooy sama yoon jub xoccu, topp leen ko, wala tattabi'u subul, te bu leen topp yoon yoonaan yi, bu ngeen ko toppee rek fatafarraqa bikum, teqali kooga daal di ñëw. Te mi gis nañ ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ko mu leer nañ. Kon lay doon la doon kiimtaan kay mu ñàkk am, waaye am gi moom du kiimtaan, ndax suñu Borom yonent bi ki mu wax lool teeloon na koo leeral ne da ngeen fa àgg. Ñi yahuudi yeeg nasaraan yi teqali ko def ay kuréel yu bari, nee na woon noonu ngeen di defee ay kuréel. Ñu ne ko bu boobaa kuréel yooyu li muy bari bari, kan mooy mucc? Néewul ñu dëkk sàngam, wala ñu néewul sax ñu dëkk Màkka gi wala ñu Madina gi wala ñuy samay sët, déedéet, ñooñu ñëpp kenn du ci. Kan mooy mucc? Mu ne ko ci nekk ci li ma nekkoon rek maag sama saxaaba yi, ñooñ dong.
Kon amuñu aw melo, amuñu ab dëkk, amuñu aw xeet, amuñu ko benn melo daal lañu am, mooy ñi ca jàpp ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak saxaabaam ya keroog ba mu fiy jóge. Ni ko imaam Malik rahimahullahu tabaraka wa taala waxee ne lu newutoon diine keroog ba fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jóge du ma sa nekk diine mukk. Te lu defarutoon xeet wa ca jamono yooya it, ca jamono yonent ba, lu defarutoon xeet wi du ko defar tey jii. Ak luñ fi mën di andi ak luñ mën di wax ak lu coow li bari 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 bari, jàppante kaari baat dong nga fiy nekk ba pencum suñ borom ma tabaraka wa taala. Bu boobaa nag dana dëgg ga dana leer naññi, maanaam al aana xas xasol xaq foofa lay leere naññi. Yàlla nañ suñ borom tabaraka wa taala def ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy jàpp ci dëggam gi te nangul ko ci sax ca ba keroog ñu koy wuy ji, te mu nangul leen ko, fulandeel leen ko, làqal leen ko fa yàq eggul. Innahu waliyu zalika wal qadiru alayhi. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin.